Mbokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaarlool, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal àq te di leen balu àq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam fa ngeen mënti toll ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm te du ko jeexle, Yàlla nañu doolee defal jàmm. Noo ngi siyaare nag mboolem téléspectateurs yëpp ak téléspectatrices yi, waaye di siyaare nag mboolem sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji, di siyaare nag mboolem njaboot gi nekk seen ginnaaw yëpp nag, di ñaanal kilifa yi diine yi, yal na Yàlla sàmm leen naka ñuy sàmmi diine ji. Ñi nekk ci tariixa, njël tariixa yi itam, moo xam tariixa bu ñu mën a nekk ca bopp ba, tariixa tijaan, tariixa xaadir, tariixa laayeen, cene ba ñaseen, muridiya ak bépp njiitul tariixa daal, noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla dolli ko defal fan wu gudd waxand ak wér-gu-yaram, may ko kàttan gu mën a jëfe na mu bëggee ca tariixa ba bi jaay si rujóot. Suñu nee njiitul tariixa yi nag, bu ñu ci tuddee kenn rek dafay mel ni tudd nañu mboolem njiitul tariixa yëpp. Kon noo ngi siyaare bu baax Cheikh Seydi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, di ko dollee ñaanal fan wu gudd waxand ak wér-gu-yaram. Yàlla na Yàlla sàmm ko, sàmmaale mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp, sët yi ak cheikh yi ak taalibe yi ak mboolem dong yëpp nag. Mu mel ni nag tey maam Thierno danañu siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo di njiitul site bii nuy waxtaane, moo di alazhartouba.com. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Mamor Mbacké moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacké moom Xaadimu Rasul, noo ngi koy siyaare bu baax, di ko dollee ñaanal ak mboolem ñi mbokkal Sëriñ Mamor ak ñi mbokkal ñëpp Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacké ak mboolem ummatu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ko dollee ñaanal fan wu gudd waxand ak wér gi yaram. Yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla wattul ko boppam, yàlla na Yàlla xaaral ko boppam, xaarale mboolem ak njabootam yëpp. Yéene ji nga xam ne am na ko itam ci liggéeyal diine, waaye itam teg tànkam ci fa nga xam ne fa la waajuram wa teg tànkam, waaye teg tànkam ci fa nga xam ne fa la maamam ja Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke tegoon tànkam. Kon loolu itam noo ngi ko ci ñaanal bu baax, di ko ñaanal kàttan ak fekke ak wér. Yàlla na Yàlla defal ko ko, def ko képp kuy sopp li nga xamante ne bi moo di liggéeyub Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke, te moo di xamle waxtu wu nekk ak yare ak dimbale doomu aadama yi ak leen gindi. Mu mel ni kon tey mbokk yi dellu siwaat nañu fii ci seen site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, ci seen émission bi nga xam ne moo di jataayu Mukallaf. Nu baaxoo cee ànd itam ak Sëriñ Basiru Seck ndongal Daaru Minam. Moom itam teewaat na tey ci biir waxtaan wi. Nu war a nag waxtaane tey li nga xam ne moo di bataaxelu mag, mag ko mën a jàng wala xale bu mag yar. Bataaxel bi nag tey, laata ma koy jox Sëriñ Basiru Seck mu def ci njàngat, damay xamle bataaxel bi li nga xam ne moom la ci borom bind. Li ci borom bind mooy dafa wax ne lii nga xam ne moo di dogal nañ koy xàmmee ak ndogal, ndax day ñaari baat yu nuroo lool te ñi koy def wuute lool. Ndax dogal borom bi tabaraka wa taala moo ko man, moo ko sañ, moo tax moo koy def, kenn mënu ko caa fekk, muy ab dogal. Mu mel ni nag ndogal moom nekk na loo xam ne doomu aadama mën na koo def jëmale ko ci boppam wala mu jëmale ko ci moroomam, loola ndogal la. Waaye sama classe gi xàmmiwuñu dogal ak ndogal. Lu jóg rek ñu tudde ko ndogal donte dogal la, wala ñu tudde ko dogal donte ndogal la, ba noppi di ko askanale nag ki nga xam ne moo yeyoo dogal, muy borom bi tabaraka wa taala. Mu ne loolu ngir joxe ci benn firnde takk bi laata ñuy jox Sëriñ Basiiru Sekk ndongal Daaru Minam mu def faram fànceem ci ñaar ñooñu, dogal akum ndogal. Gisal jiwaay nekkoon na koo xam ne ku ragaloon dee la, nga xam ne dëkk ba mu dëkk su fa nit masaa faatu du fanaan ci lay tig tigalu dëkk ba yépp du fa fanaan. Te it dana fa toog fa mu fanaan ba def lu mat 3 ay bis, daanaka weer, soog a ñëwaat ci dëkk ba. Nga xam ne Ragal deem àggoon na ci ne waa dëkk ba yépp xam nañ ne ku ragal dee la, ba daanañ ko nëbbale sax dee ngir lan? Fitna ja nga xam ne daf ko cay am. Ba yàgg Yàlla xiir ko ci ne daal gannaaw yëg na ne dee mënta ñàkk, waaye nag ñemewu ko. Kon moom ni muy def mooy dafay ñaan ñaan goo xam ne daf koy jëmale ci ki nga xam ne yaakaar na ne moo war a rey ngir mu mën koo tin. Bi mu xoolee nag gam li ko nag, gis na ne biddiw yi ci kaw la nekk naam, waaye dafa tuuti. Gis na ne weer wi ci kaw la nekk naam, waaye guddil ñaari la ëpp lu muy génn. Gis na ne asamaan si dafa daj fépp, kon yaakaar na ne kooku moom reyul kenn. Mu ne daal ndax gis jant bi day xëy di wàcc, kon moom buy ñaan na ñaanal jant bi, ndax lee bu ëllëgi ak si biir su munta ñàkk a faatu, bu faatoo jant bi defal ko intervention ca Yàlla. Nee na ko noonu lay def ba su mënee ñàkk a faatu nag, jant bi defal ko intervention ca Yàlla, mu bañ a faatu moom. Muy def nag saa yu jullee ba noppi rek ñaanal jant bi. Yal na Yàlla musal jant bi ci ay, yal na Yàlla musal jant bi ci cat, yal na Yàlla musal jant bi ci musiba ak balaa, yal na Yàlla musal jant bi ci ñàkk, yal na Yàlla defal jant bi fan wu gudd, Yàlla bu Yàlla rey jant bi. Waxtu wu jullee rek, julli farata rek, ma ngay ñaanal jant bi. Nee na mu di ko def ba mel ni itam xam nga ne sunu Borom tabaraka wa taala ku déggu ñaan la. Mel ni jant bi itam nag yëg na loolu, ñaan gi nga xam ne jaam ba nekk daaru duniyaa mi ngi ko koy ñaanal. Mu ne nag kii faaw ma feeñu ko gërëm ko, ndax ku la defal lu baax da nga koy sant. Nee na daal di fexe ba nekk jëmmi doomu aadama, ñëw àdduna feeñu ko. Naa di koy laaj ne ko ndax yow yaa di diw, doomi diw ak diw? Xam nga ñoom nag dañoo am xel. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, damaa yëg ñaan goo may ñaanal lu ëpp 20 at jàpp 30 at. Tey nag ma jóg ngir ñëw njukkal si la, gis la, xamanteeg yow, fasante yow kóllëre. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko man maay jant bi. Mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, yow laa bëggoon a gis. Li ma bëgg nag bala ma koy def, damaa bëgg ànd ak yow ba fa nga nekk, nga yóbbu ma fa, ma xool fa nga nekk, ni nga gisee sunu dëkk, may ma gisee ko seen dëkk. Nee na jant bi ne ko ñun nag duñ def lu àndut ak ndigal, kon da nga may may ma laaj sama kilifa ndigal ba xam am naa ndigalal yóbbu la wala déet. Mu ne ko d'accord naa. Mel ni ñëw na ci kilifa moom jant bi, ñaan ko ne ko dafa am kat koo xam ne dafa maa sopp lool di ma ñaanal, tey dafa bëgg ma indi ko fi ma nekk. Mu ne ko waaw, ku la bëgg day nga bëgg ko, dara nekku ci, may naa la ndigal li. Mu daal di ñëw jël si waa ji, yóbbu ko ci juróom-ñaar bi asamaan, maanaam fa jant ba nekk, nga xam ne daal foofu moom bu doon am kër foofaay këram, bu doon am néegit foofaay néegam. Ne ko nag wisiteel te xool, sama dëkk ngi nii. Comme nag dëkk bu rëy la, lépp nga fa, sawara nga fa, àjjana nga fa, laraafa nga fa, ñay texee nga fa, ñay texee dee nga fa. Moom daal tubaarkàlla. Nee na waa ji def fa ay ak bis di wër, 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 ba nga xam ne lu bari gis na ko daal. Mu ne nag alhamdulilah, léegi nag naa dikk wax ko li ma bëgg. Daal di ñëw ci moom ne ko nag tubaarkàlla, li ma ñaanoon may nga ma ko, muy ñëw fi nga dëkk, waaye damaa bëggoon a ñaan leneen. Mu ne ko lumu? Mu ne ko nga wax ma yow kañ laay faatu, man mii doomu aadama, kañ laay faatu, ma mën koo préparer, ndax ku ragal dee laa nag, du ma la ko nëbbu. Li ma doon def lépp bëgg naa la naam, waaye jaare woon sama mbëggeel ci yow ba du ma faatu laa ci jublu woon. Ma bëgg nga wax ma kañ laay faatu. Mu ne ko loolu itam yoruma ko, nun dañoo bari, kenn ku ne am na commission boo yore. Man am na lu ma yor, man jant bi, waaye faatu nag ki nga xam ne moom lañ ko jox ndigal mu di ko def mooy malaakal mawti. Bàyyil ma gis ko laaj ko, ñoo bokk liggéey bi, waaye mënu ma laa yóbbu ci moom, man maa mën a dem gisee ak moom, su ma waxee ma dikk wax la ko. Mu ñëw ci malaakal mawti laaj ko ko, ne ko dama am gan goog day laaj kañ la war a faatu, doomi diw la ak diw, dëkk dëkk sàngam. Malaakal mawti na ñokket dem ci àllooy mahfoos xool, nga xam ne roog ku ne nga fa, ak kañ lay faatoog, fu muy faatoog, naka lay faatoo. Mu di ko xool ba agsi ci turu waa ji, daal ne ko waa ji nag yaakaar naa ne ak faatoom bu dutoon li Yàlla wax ne kuy dund da nga dee, dama naan la kon waa ji du dee, ndax lii tax mu dee xam naa ne mënu ko te du ko def, te li feeg defu ko nee ñu du dee. Mu ne ko lumu? Mu ne ko il faut que mu jóge daaru dunya Ñëw ba fi jant bi wër ko, te nit mënul naaw, du picc, te bu ma picc sax am na fu ñu yem, kon mënu fee ñëw, kon du faatu. Te li feeg dikkul fi jant bi, fi nga nekk yow jant bi, du faatu. Mu ne ko ah, ñëw na fa kat, def na fi 8 fan jàpp weer. Mu ne kon kay naa ko jëli, jot na, dig ba jot na. Mu ne ko nag may ma ba ma delloo ko. Daal di fay wëlbati ko nag, dikkaat ci waa ji, dikk ne ko ah, naa la delloowaat, soog laa wax kañ ngay faatu. Mu ne ko dimbali ma, wax ma ko. Mu ne ko nag gannaaw mel nga ci nii te nun du nu wor, du nu naaféq, dama la koy wax. Neewoon na li feeg dikkoo woon fii ma nekk doo faatu, waaye gannaaw ñëw nga fi nag, sag dig jot na, tey ngay faatu, ma yóbbu la ak ma ñàkk laa yóbbu. Loolu nag borom lettre bi nee na loolu moo di ab dogal, nañ ko xàmmee bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, ñu ngi lay jox kon bataaxelu mag, mag a koy jàng wala xale bu mag yar.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima, xam naa ni ñuy njëkk rek bala ñoo dugg ci bataaxel bi, ñu jéem a nuyoo ak bokk yi nga xam ne ñooy jàkkaarloog ci site bi di ñu seetaan te safoo jataay bi lool. Kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp te di leen siyaare, di leen baal àq, di leen balu àq, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñi di ñu ñaanal jàmm fi mën a toll. Niñ koy faral di waxee, mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Siyaar bi nag bi ñu war a def bépp dugg na ci siyaaru Sëriñ Ibrahima, ndax matale na. Waaw, ndax mbir mu mën a doon boo laalee bopp ba laal cat la, kon jeex na, te mën naa def na ko, ndax dugg na ci sëriñ bi di xalifa bi ak xalifa yi tarixa yëpp, dugg na it ci taalibe yi, kon mooy bopp beeg cat li, kon lépp mat na. Jërëjëf sëriñ Ibrahima ci bataaxel bi nga xam ne moom nga ñu jottali, ñu jot ci muy bataaxelu mag, ñu ne mag a koy jàng baa ndaw lu mag yar. Xam naa kon ndaw jàng ko sax dina jafe, waaye dina ci mën a jànge. Xanaa kon ñu jéem cee jànge, jàngat ci, seet li ñu ci mën a jàngat, ñu tudd ko ci. Muy wax ju rëy, ju am solo, ju naqaree jeexal, mënees su koo jeexal sax, ndax wax ji dafa ëmb lu doy kiimaan. Ndax boo ko dee seet dafa ëmb ak ngëm Yàlla, ndax gëm Yàlla mi ngi tàmbalee ci dogal. Ba noppi mu mel ni suñu Boroom am na gëddaam, waaye gëdd gi ñun xamuñu ko, waaye daa mel ni wax ji daa indaale gëdd ak suñu Boroom gi. Gëdd gi mooy lan? Da nga ne dogal, ne ndogal. Mu mel ni olof buy xeebub dogal, dogal ba muy xeeb mooy dogal bu ndaw, moom lay wooye as ndogal. Dogal bu mag mu ne ko dogal. Kon daa mel ni ka mat mooy def ab dogal, waaye ñun ñi manqué ñooy defante ay ndogal. Kon andi na foofu gëdd ak suñu Boroom gi ci ne ku mat moo mën a def lu mat, ku matul mënta def lu matul lu mat. Kon su dogal amee, Yàlla la, suñu Boroom bi ñu moom ñun ñëpp man lu ne. Su ndogal amee nag, ñun ñii la. Dafa mel ni wax ji foofu la jëm. Kon muy lu mat a xàmmee, lu mat a xàmmee, ndax Sëriñ Ibrahima dara gënta nekk li ñuy wax dangereux wala musiba jiiñ Yàlla lu mu defut. Dëgg la, dañuy wax ne lu am Yàlla la, waaye teewut Yàlla dafay wax ne damay tëb defal sama bopp lii, lii ma bàyyi koog yow. Boo jéemee ma fekk la ci, boo ci jéemul dara ma bàyyi ko. Kon lépp loo jëm di ko jéem ba suñ Borom fekk la ci, suñ Borom deful yaa def, ndax yaa bëgg mu defal la. Kon lu mat a xàmmee la, ndax Sëriñ Ibrahima yaakaar naa ne bàyyi ba digg guddi nga jóg dugg ci néegub jàmbur, buñ taalatu làmp, xamoo lu fa ne, fas fa yéenee dugg di fa luubal, bu la fa musiba fekkee, boo génnee bëgg ko def dogal, du dogal, yaa ko teg sa bopp. Yor sa oto départ aw ak moom ci kaw tëli bi, oto bi ñu ne limite bi mu war a daw mu jikko mi ngi yem ci 80 wala mi ngi yem ci 100, nga tëb départ ak 150 wuti 200, di dawee ñu la neexee, lu la traversé ci tëli bi, jëye am. Bu jëye amee du dogal, ak ndogal la, yaa ko def. Ah, mënoo lu sekki dëkk wala bënum neewo Malade ak si laaj opéré, nga ne naa ko opéré, sonk ko sësee ngir yàgg koo fekke. Bu ca bakkan waddee, bu ñu dogal Yàlla du dogal ak ndogal la, yow yaa ko def. Kon Serigne Ibrahima, loolu war nañ koy seet bu baax, jéem koo xàmmee, jéem a seet li nga xam ne suñ borom moo ko defal boppam, ñu di ko asane, li nga xam ne defut ko ñoo ko sàkku mu fekk ñu ci, ñu xàmmee ko di ko moytu. Ndax yaakaar naa ne ngëm Yàlla mi ngi tàmbalee ci ab dogal, gëm ab dogal. Dëggal amuk Yàlla gi nag mooy tax a nangu dogal. Ku dëggalul amam gi doo nangu ab dogal, doo xàmmee it ab dogal akum dogal. Te bokk na ci li Sëriñ Tuubaa Mbàkke suñu yaakaar ja, bokk na ci li muy tudd ci nangu dogal, ci boo ko dee seet ci tasawadu si xaar tudd na ko. Te fam fa tàmbalee daf laa jëkk andil ngëm Yàlla, andil la it ci biir ngëm lan moo koy waral, mooy nangu dogal. Fa mu lay waxee naa la imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wa jooduhu al aqiqu, wax na loolu. Imaanukum gëm seen, bi rabbikum ci seen borom, tasdiqu moo dig dëggal ne bi anna nii naka moom wa jooduhu amam ga xaqiiqun lu dëggu la. Mu ne bu ngeen ko gëmee ba noppi nag, andi na gëmub dogal, gëm yonent yi mu andi, gëm naa nga loolu lépp ci dogal la, suñu borom a ko dogal. Moo dogal yonent andil ñu ko, moo dogal Alxuraan andil ñu ko, moo dogalu dëgg it andil ñu ko, bëgg ñuy nangu dëgg la ca la ko la làng ak moom tadu moom ñu ba ko fa. Loolu mooy la nga xam ne bu saa yu dëgg demee moo fay toog, fu mu jógee dëgg ñëw topp. Loolu la suñu borom di bëgg ñu di ko daw. Kon bokk na bu baax ci lim ñu jëkk a jiiñ mooy ñu moytu ab dogal bu baax a baax a baax te nangu ko. Saa yu agsee ñu xam ne ñun la, ñu xam ne dogal agsi na, su dogal agsiwul ñu xam ne lii ndogal la te ñoo ko teg suñu bopp. Am na wax ju ma daan dégg, xam naa bu fekkee ne ki ñu ko waxal waxu ko yi dëppoo naa ki waxam, ndax dégg naa waxam yu bari, kàddu googu nag mosuma koo dégg ci gémmiñam, waaye dëppoo naa ki waxam te boroom xam-xam la te ku am xel la, ku daan waxee koo xam ne waxam ñëpp mën nañ cee jariñu, muy Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Dégg naa ñu wax ne moom moo waxoon ne nekk ci troisième étage yor sab kaas di ko tam-tamal ba mu rëcc fa wut si suuf ne ràcc ci perron bi, nga ne nga naan bu ma tëbee wut si perron bi nga naan yaa seex, yaa seex. Nee na bëgg a tuumaal seex la, waaye seex mënatu ca dara. Kaas bu jóge troisième étage, kaasu weer wut si perron bi, nga doog naan yaa seex, da nga ko waroon a téye bu baax doo ko wax seex. Waaw, loolee nag boo agsee ñu ràcc ci suuf ñu naan ah dogal bu Yàlla la, du dogal bu Yàlla ak ndogal la, kayor kaas bi moo ko def. Kon Serigne Ibrahima, wax ji yaatu na lool, mënee su ko jeexal. Jàpp naa ne man su ma ci jéemee sori sax dinaa ci dig, dinaa dem ba dootuma xam lu may wax. Waaye nag ndokk ba nga xamante ne ay boroomi xam-xam, boroomi xel ñu ngi ñuy seetaan tey, ki ñu bokkal jotaay bi mu di ko def, Yàlla dimbali na ko bu baax, ndax lii kat boroom xel a ko mën a génne. Kon Serigne Ibrahima, yal na Yàlla yokk sam xel ci daraja Serigne Bamba, ndax say wax ku ko gëstu ku ne mën caa jëlee lu ne. Wax du mën a matal lépp, waaye dina tax nit mën caa sukkandiku ci ba xam ca lépp. Waaw, te bu wax ba bu ñu ubbi wutoon wax ba du dem. Buntu daal dañ koy ubbi doo ko mën a jëriñoo néeg ba, buntu ubbi kuwul néeg bi du mën a jëriñ, te lii nga def ubbi buntu la. Kon yal nañu Yàlla dugal ci tàbbal ci biir néeg bi ban man cee jariñu. Kon Serigne Ibrahima, ñu delloo la kàddu gi ba ci kanam.
Jërëjëfati Sëriñ Basiru Seck ndongal Daaru Minam. Ñu ne koy faral di waxee, jàngat nga bataaxel bi, bunt yu ci bari ubbi nga ko. Ñi nuy seetaan it xam nañ ne bunt yu bari ubbeeku na ci diggante dogal ak ndogal, muy ñaar yoo xam ne doonte danga ko doon bind ci kàllaama alxuraanil karim, dafay mel ni benn yax la, deel ak keef ak lamara. Loo ciy bind loola lay doon. Soppi ga sax xel a koy soppi, nde maska mënu koo soppi, ndax deel danga koy maasab lonk muy du te dugal kenn du ko wax ci lu jëm ci ndogal. Kon baraana ñoom lu ñu bokk, ñoom baat yooyu, ñaari baat yooyu Ndax gannaaw maska soppiwu leen, ab yax soppiwu leen, lu may xel leen di soppi, te xel Yàlla joxu ko ñëpp. Kon bari na luñ bokk. Noonu ñu bari luñ bokk nag la ñuy duggoo. Duggoo bi junj nga ko, baraana lu doomu aadama biy def am lu ko ca fekk lu gënut. Ña koy muñ loo dikk ne ko da ngay muñ te xam ne lii dogalub Yàlla, te fekk na moom moo ko dogalal boppam. Junj nga ko sànq ci waxu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, di ko dalee ñaanal Yàlla defal ko fan wu gudd wànd ak wér-gu-yaram, ndax moo nekk ci bopp tariixa Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Kon yu mel noonu nag bari na, dem na ba ci ñi nga xam ne seen ab yar daa manqué ci wàllu ñu war a mën a maandu ci lu ñu moomut, li ko tàmbalee ci ki toog ba xaaju guddi mu jóg defaru ŋàbb ngànnaayam, ubbi buntu kër, dugg ci kër, fexe ba ubbi buntu néeg, dugg ci néeg, fekk fa ku ko ëppoonam xel te yàgg koo bàyyi xel, mu dugg mu jëflanteeg moom, mu jële ceeb gaañu gaañu benn jam-jam boo xam ne rëyu ko waaye mën naa yàq ak dundam, mu génne fa daw dem làqu di faju. Ku ko seet ci te xamoo li xew ne lan la, ñu jiiñ ko leneen na ko lii la doon def, benn ñu ne da doon xeex wala dafa daanu wala dañ ko agressé. Ñu ne ko waaw waaye Yàlla muñal rek, ab dogal dëgg la de, waaye nag Yàlla moom gis na lépp. Xam nga ñaanal nga ko ci erreur, moom yorul ab dogal, ndogal la yor, ndax loolu mu def moo ko def coobare boppam. Wala tënk na sax tënki boo xam ne boo gisee tënk bi daal di xam ne kon dogal ak ndogal bokkul, ndax dañu ne ndogal goo gis tànk boroom a nga fa. Xam nga dogal tànk boroom du fa ne, ndax Yàllaay dogal, Yàlla tànkam jomb na koo teg fu ko doomu aadamay gisee nataal bi am déet maam Thierno, tànkam Yàllaa ngi nii, mas nga koo dégg? Doo ko dégg. Kon xam nañ ne ab dogal taxul wolof di wax ne dogal boo gis tànk boroom a nga fa. Kon ndogal la, ndogal la fa tànk borom di ne. Nga dem def loo wërta def, ñu def la ca lu la neexul, ña la ko def nga dogal seen tànk gis ko ca yoon wa, ñooña seen tànk nga gis. Ki nga xam ne itam dafay gone gu jigéen goo xam ne dafa manqué ab yar, maandu nekkul ci moom, muy nëbbu di def loo Yàlla lu neexut Yàlla, neexul ay waajuram, neexul diine, ba Yàlla weer ko ci jamono, mu am mu mel ni am na màndarga moo xam ne ku ko séen xam ne kii kat am na lu mu àndal. Ñu ne lan la bisa mucc ba ñu ne ah moom de xaalis wax ndogalu Yàlla rek, ndem daawul génn kër gi. Xam nga génn na kër gi yaa ko yëgut. Yàlla bu ko doon dogal, su koy dogal du ko dogale noonu. Kii li mu def ak ndogal la, du dogal. Ndogalam gii mu def nag, ku xool tànk ba danga koo fekk. Tànk ba mooy lan? Nañu ko enquête, dana wax kan la. Nañ dem ca kooka laaj ko, mu ne man la. Ñu laaj ko moo daan ñëwam, yaa daan dem, mu ne maa daan dem wala moo daan ñëw. Kon ñoom ñoo sabablu seen mbir. Loola yoonu Yàlla nekku ci. Te loolu nag léegi li ëpp moom la ñuy jiiñ Yàlla. Soo waxee daal ñu ne Daawuda Jóob dafa tooñ ummi, ñu ne lu koy ndogalub Yàlla la. Déedéet, du ndogalub Yàlla. Kon maam Thierno, ñu dem resi dil seet ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone.
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah, maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Moo Mari Fall dox jàmm. Looy dox?
Man daal Tata Ndiémé, sama yaay moo ma yónni woon soow suba ba léegi. Soow mu ma jënd yit ko mu ni ma 10 000, te man damaa dox ba sonn.
Ma xool soow mi. Sa yaaya yey. Soow mu ndoxe mii ca Xurbet du soow Seex Sow neex soow.
Ah, Tata Ndiémé, kon fan mooy place Seex Sow?
Topp ma, fii mooy place Seex Sow neex soow. Soow mu neex, set ca sell.
Waa Tata Ndiémé, Seex Sow mii ndax dina woyal?
Waaw waaw. Li dale ci syndicat, paan ba ci siwo, loo ci bëgg moyalal la ko.
Jërëjëf Tata Ndiémé, kon xaaral ma dem jënd caagri te ñëw, ndax dañ ma kaa yóbbante woon.
Kay, day jaay caagri bu sedd guy ca neex lool ak couscous bu set ca sell.
Jërëjëf Tata Ndiémé. Waa Seex Sow mii, ku bëgg a jokkoo ak moom nooy def?
Numéro téléphone baa ngi nii. Kon daal
place Seex Sow bii mooy place xéewal.
Mu nga kon, sëñ Basirou, nañu bàyyiwaat xel bu baax diggante ndogal ak dogal. Tànk bi mën na leen ràññetle. Tànk bi Yàlla neexut a dog fenn. Kon lu ñu mën a dog ab tànk lu ne, nañu xam ne du dogalub Yàlla, kon ndogal ak borom bi la. Sëñ Basirou Seck, ndongal daaru.
Waaw, jërëjëf, sëriñ Ibrahima. Ñaari tënk laa ci def yu gàtt. Benn bi mooy mel ni ki demoon doon def guddi lu mu warut a def, ba Yàlla def ndogal ga fekk ko ca, mu dem ñu di ko seet si, ñu di layal leneen. Ñu naa ko waaw, waaye ak ab dogal la, waaye muñal, Yàlla gis na lépp. Kooke kàddu googu ma war na ko jox gàcc ba loolu dootu ko dal. Bañ ne ko Yàlla gis na lépp rek, kon war na ko ne la ñuy layee teewul Yàlla moom xam na la mu doon, da caa waxul, daf ne tekk waaye xam na lépp, ndax Yàlla gis na lépp lañ ko wax. La ca topp mooy ki nga xam ne mooy gone gu jigéen ngi fooy boppam ba musiba moom mu dal ko. Ñu naa ak ndogal la, xam nga fu dogal ne mooy ka nga xam ne daa toog kër yaayam ak ndeyam ba borom kër fekk ko fa, ñëw takk ko, ñu dem ay at te doom mësta am. Ñu ne ko mu ñëw dogalab Yàlla, loolu Yàllaa ko dogalal boppam moom, ne doom war na naa mën a judd, waaye bu judduwul kon Yàllaa ko dogal. Kon Serigne Ibrahima, boo ko dee seet waxtu wi daanaka dafa kocc. Ni ñuy def rek mooy jéem a tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool. Di ko defee ni ñu koy defee toujours, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñi di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëfati Sëriñ Basiru Seck. Mu mel ni wax nga wax bi, ndax ki nga xam ne ak ndogal moo ko topp, indi nga ko, mooy yemut fañ ko yemloo, defut lañ ko defloo, bala ko cay fekk fekk ko ci. Ki nga xam ne dogal bi moo ko topp te mooy dogalub Yàlla bi, dafa yem fañ ko yemloo, def lañ ko defloo, ba Yàlla jox ko boroom kër, mu def la nga xam ne war na ci kuñ jox sa boroom kër. Boroom kër bi yor ko yorin bu rafet, Yàlla nag war a dogal nag takk ndeer seen diggante te dogalu ko, moo xam ne tax dogalu ko, lu mu def da koo xam. Kon yaakaar naa ne wax bi mën na leer foofu, waaye di jël lu baree bari di ko jiiñ Yàlla te du Yàlla, te jëf ga jëmewoo ci lenn, du sag ngëm, du sag maandute, lu mooy sag réer la, ni Ibrahima Ndiaye. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Nañuy bàyyi xel li ñuy jël naan dogalub Yàlla la, dogalub Yàlla la, te du ndogalub Yàlla. Da ngay dégg sax wala fi di wax ni bu Yàlla amoon ab jigéen fu mu tolluy xuloo ak a xeex. Maam Thierno, yaakaar naa ne waxtu wi dëgmal si na. Xanaa kon ni nu mel rek mooy gërëm mboolem ñi nga xamante ne bi ñu ngi jàkkaarloon ak ñun di ñu seetaan. Di leen xamal rek ne leen lii moo nekkoon tey seen bataaxelu mag, mag a koy jàng wala gone gu mag yar, mu di ab dogal ak ndogal lañ doon xàjjale tey jii. Ci waxtaan wi nag ki doon faram-fàcce bataaxel bi moo di Serigne Bassirou Seck ndongal Daaru Minam. Sunu caméraman nekk Maam Thierno Faye mi nu baaxoo àndal ci waxtaan wi ci émission bi nga xam ne mooy jataayu Mukallaf. Réalisateur bi nekk Serigne Souhaïbou Mbacké Mar, waaye monteur itam mu nekk Serigne Mbacké Mar. Ñu koy sant di ko gërëm. Reçu nag ñu ngi ci ànd ak Serigne Lamine Touré, ki leen doon présenté émission bi, seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye, di leen jox dig daje incha allahu ci beneen émission.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.